Gars yi, maa leen di siyaar, ku si nekk ma dala jox sa wàccuwaay. Ah, mu mel ni ne tey gis nañ président fële sa Qatar. Waaw, photo yi ma gis dafa ma ni dem na fële sa Qatar de. Waaw, te Qatar moom boo fa demee moom, ah, Yàlla baax na, ne ko Yàlla baax na. Espérons, espérons, espérons dina andi sërite Qatar. Dem na Qatar de, dem na Qatar de. Waaw, moom xam naa moom du ñàkk mu andiwaale sërite, incha Allah. Xam naa du ñàkk mu andi sërite. Di profité rek de la souhaiter joyeux anniversaire, ndax le 11 bii daal ngay am 62 ans. Waaw, le 11 moo tax ma lay wax joyeux anniversaire. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal weer gudda ànd ak yaram. Yal na Yàlla may fan gudd, waaye yal na Yàlla may fan gudd. Waaw, ah, nañu xaar rek, nañu xaar ba xam fan yi lan laa wax si. Am naa du ñàkk am ay yoo xamante ne projet wala ay financement yooyu du ñàkk yaa xamante ne nga jëlee ko foofu si réew ma Qatar, ak ay information lu jëm si yéen a ma gën a xam. Du ñàkk mu ut ay information yu wóor. Ah waaw, comme te dem na fa, ah, du ñàkk rek, du ñàkk mu am ay information